Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne saxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Ñun nag saa su ne dañuy bëgg lu leen neex, ah saa su ne ñoo ngi fu dugg fu nekk ngir utal leen ay information, aussi xoolal leen ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey nag dañu nekk di leen toppal benn cas boo xamante ne nii mën nañ ne fan yi viral na ci réseaux sociaux yi, muy kaawu Eumeu, ah jeune boobu nga xamante ne nii fekkoon nañ ko ci école am, daal di koy jàpp ginnaaw bi ñu ne tantam moo ko accusé de viol ci ñaari cousine am. Moo tax tey nag ñu dem ba seen kër, xoolal leen seen waa kër ngir indi leen ci ay leeral. Ah ñu nuyu nag tataam bi nga xamante ne ñoo ngi toog ak moom balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. Tata, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw.
Lan nga doon ci Eumeu?
Man rakku yaayam laa, maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, ani yaayam?
Yaayam moom Bargny la nekk.
Ah.
Mu ngi Bargny, waaw.
Macha Allah, est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci problème Eumeu?
Waaw, problème moom mën naa cee dikkaat. Ndax problème bi du leen lu dul viol bi ñu jiiñ Eumeu moo ñu metti. Te viol bi ki ko jiiñ bokk di rakku yaayam, bokk ak yaayam ndey ak baay. Di taawam aussi, ndax yaayam Eumeu moo yar rakkam bi. Dugal ko école, defal ko yëpp. Ñaari xale yi nga xamante ne moom la ni moom la Eumeu violé tamit. Marème moo leen yar, Marème mooy yaayu Amadou.
Maanaam moo yar rakk ji.
Moo yar rakk ji.
Rakk ay jarbaatam.
Waaw, moo yar ay doomu rakkam tamit. Waaw, yëpp si biir kër gi. Waaw, léegi nag bi mu demee tourné waat nag ginnaaw ne Eumeu moo jiiñ ay doomam, moo violé ay doomam, te dara amu ci, dara du ci dëgg. Affaire bi metti ñu torop, doon lu tiis su ñun, doon naqar su ñun nag.
Loolu ban année la woon?
Waaw, loolu 2023 la woon.
2023, donc cela def na léegi 2 ans.
Non, def na un an, 2023 lañ ko jàppoon. Deux waaw, ci lañ ko jàppoon. Ba léegi def na foofu un an 4 mois la am foofu, waaw.
Un an 4 mois.
La am, waaw.
Ok, bi ñu koy jàpp ban classe la doon def? Parce que ñu ngi wax ni dañ ko fekk ba école am.
Waaw, école am lañ ko fekk jàpp ko. Biñ koy jàpp moom dafa toll woon ci def bac.
Ah ok.
Waaw. Terminal la toll woon. Da doon def bac. Waaw, ci classe boobu nag lañ ko jàpp, ci at boobu moo la def bac, ndax boobu moo nekkoon deuxième fois muy def bac. Ànd ak tolloog rakkam classe. Rakkam boobu mu tolloon ak classe am na bac. Moom ndeysaan moom kese moo amagul bac ci ñi ma lay wax nii seen waa kër, macha Allah. Yaayam ñeenti doom la am, ñeent ñëpp am nañ bac.
Macha Allah. Tey jii ni nga ko waxee nga ni Eumeu yaayam rakkam bu mu yar moom moo wëlbatiku jiiñ Eumeu viol.
Waaw.
Mais lu waral loolu? Lan moo tax mu jékki-jékki rek tëb tëb rek xool Eumeu ba mu neex ko mu jiiñ ko viol?
Li ko waral daal, cause bi mooy moom dafa am ñaari doom yu nekk fii, mooy ñi nga xamante ne sama sœur bi moo leen yar.
Ok.
Léegi ñaari doom yi nag da leen a bëggoon a yóbbu France, ndax moom sama rakk bi muy yaayu xale yu jigéen ñi dafa nekk France, am fa 6 ans amul kayit. Xam naa bëgg na ñëw, bëgg na gis ay doomam, ndax dafa nab si doom. Léegi nag mu bëgg a gis ay doomam, xam naa am benn xaritam mu waxtaan ak koo xamante ni daanaka yaay la ci moom. Mu xelal ko lii, ndax dégg mi ngi nekk si mbeddi France, dégg nee na di yuuxu, di tëb di dal, moom ki nga xamante ni moom la defal procuration doomam yi.
Mais lan moo tax mënu woon gis ay doomam? Dafa mënul woon ñëw Sénégal?
Waaw, dafa amagul woon kayit pour ñëw Sénégal gis ay doomam.
Ñaata at la defoon 6 ans, ok.
Def na fa 6 ans. Waaw, léegi nag mu bëgg ay doomam ñëw ci moom te amuñu ay autorisation parentale. Léegi femme bi ne ko digal ko ne ko soo am wutee koo jiiñ viol, ñu bind lettre de pardon, su ko defee dinañ may say doom kayit, ñu ñëw ci sa wet. Loolu moo indi affaire bi.
Te moom la foofu rek la ko war a mën a jaaral.
Ah, loolu la kooku moom loolu la ko xelal.
Te xoolu ci kenn Choisiru ci kenn ku dul Eumeu.
Ku dul doomam moom sax
Lan moo tax mu choisir Eumeu? Eumeu dafa nekkoon ak xale yi ay xarit wala dañoo jegeyantoo woon wala?
Dañoo jegeyantoo moom.
Wala Eumeu rek moo nekk xale bu góor ci kër gi?
Dañoo jegeyantoo ndax Eumeu, yaayu Eumeu moo yar xale yi. Eumeu moomu xale yi ay rakkam lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, parce que ñoom seen yaay yi ñoo bokk ndey ak baay. Eumeu fi mu yaroo doon mag bi muy ñëw na xale yi moom moo leen mag foofu, ndax Eumeu 2023 te xale yi taawam bi 2017.
2017 xale la.
Waaw. 2017 la. Ki ci topp 2012 la. Waaw, muy ñaar ñi nga xamante ne moom la ñu Eumeu moo leen jiiñ viol. Bi ñu fay ñëw, Eumeu moom tette na leen, fob na leen, boot na leen, def na lu nekk. Parce que xale yi bi nga xamante ne sama mag bi mu leen di yore, moom taawam bi Bi mu divorcé ak jëkkëram, dem na fi Mali. Bi mu demee bëgg a liggéey, doom ji tere koo liggéey. Sama mag bii di yaayu Ëmma moo paas, dagg paas, dem fi ba Mali, jëlali ko doomam, ñëw yar ko. Bi muy ñëw 9 mois, mooy yaayu Ëmma. Xale boobu bi muy ñëw, je crois que bu ma juumulee 9 mois la amoon, amagul sax un an. Un an fii la ko feetee ci sama mag. Kon Ëmma ku ñooñu ci seen kanam lañu yaroo. Ci lañ màggee ba toll ni ñu toll, mu doon seen mag nag, taxawu leen nag ci côté yépp. Léegi nag bi nga xam bi muy leen di jiiñ viol, parce que xale yi depuis bi ñu demee ba xaw a dëgër dañuy jaabante, seen yaay moom da leen di wax téléphone, fu ñu toll mi ngi dégganteeg seen yaay. Ku nekk am nga téléphone, xale bu nekk soo xëyee li nga ndékkee yaayam dina ko xam, bu ñu tëdd li ñu reeree dinañ ko xam.
La moo tax ñu bàyyi xale yi tamit ñuy woo seen
Ah, seen yaay moom moo bëgg loolu. Seen yaay moo bëgg loolu parce que mooy dénkaane ay doomam, te fu mu leen teg ay doomam daraam du leen réer. Suñu xëyee chaque jour da leen jox téléphone, même bu ñu amulee connexion sax da leen di yónnee xaalis pour ñu jënd connexion, ndax mu mën di déggante ak ñoom. Moom noonu la bëgg a dundee ak ay doomam. École bu ñu leen yóbbu ba foog na ñoo ci nekk lijjanti ba bañ dem fa, seen yaay du am sax 6 mois. Ñu mu jëlee leen fa, ndax dina fa nekk doom ji woo ko, man lii laa def ak lii lañ ma def, lii lañ ma def nii. Ba yaay ji meraat dem jëli ko fa yóbbu ko fa. Xale bi daal noonu la mujjee nekkee ci dëkk bi. Di wër, man mii sax ñëw na sama kër, nekk na fi. Waaw. Léegi nag bu ñu tëbee tëb jekki-jekki, ñoom ñu lijjanti seen lijjanti ba xam ne loolu mooy, ñu yaakaar ne ñoom loolu mooy solution pour xale yi dem, ñu yiñ ko Ëmma viol. Dañoo ci xëy un bon jour rek ñu ñëw jël si Ëmma Bargny yóbbu ko police. Ñun lii lañ ci am.
Lan ngeen ci am? Dañoo jég seen kër lañ ko jël see wala?
Seen kër, waaw, parce que.
Parce que am na ñu ne seen école lañ ko fekk, am ñu ne dañ ko jël si seen kër.
Ëmma dafa indi wuñ ko plainte, indi luñ ko dara.
indi luñ ko plainte, indi
Parce que boo gisee seen kër bi xale bu jigéen bi nga xamante ne moom lañ ñëw, moom moo jiñ viol, muy rakkam bi, moom moo wax lool ci biir ay waxam. Mais Amadou Mbaye, yaayam fi mu toog di jaay si Bargny lañ ko fekk jël ko. Te biñ ko fa fekkee, avant moom muy wàcc 13h, yaayam fi mu toog nee na am na benn xale bu góor bu ñëw ne: "Salaamaaleykum mère, ana Amadou?" Mu ne ko: "Amadou de dafa jàngi, wàccagul." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loo koy doyee?" Mu daal ne: "Garaawul, xaaral ba ci kanam." Moom na dafa foogoon ni parce que dafa am sama benn rakk bu góor boo xam ne day liggéey faux plafond yi. Ëmma par vacance day ànd ak moom. Léegi su fekkente ni su amee ay bagage yoo xam ne Bargny la ko teg, léeg-léeg daf koy am ku mu ko booleel ne ko diw bu ñëwee jox ko bagage tel. Léegi yaay ji moom nee na loolu la jàppoon, daa foog ni ki ñëw di seet Ëmma sax tontom moo ko yónni. Mais laaj na ko, mu ne ko: "Ah, garaawul, ba ci kanam." Léegi mu daal di mu continuer moom jaayam, kee dem, moom mu foog ni kee ndekete kooku moom policier la. Léegi bi ñu demee, ñoom seen oto lañ jël costé ko, toog di xaar Ëmma. Ëmma bi mu wàccee école, gàddu saagam, fi yaayam toog di jaay mooy buntu kër gi, fa la wàcc taxaw teg saaga oodoo saagam nii, juste ñooñu egsi, parce que dañ koo topp. Bi mu wàccee rek dañ koo topp, fi muy egsee ci yaayam fa la ñooñu egsee, foofu la simee saagam. Vendredi boobu ci suba 8 heures bi muy génn seen kër ci la fa gëj ba jamono ji, ndax 13 heures boobu bi mu wàccee duggaatul ci biir kër gi.
Ndeysaan. Léegi bi ngeen demee police, lan lañ leen wax?
Ah, bi ñu demee police Bargny Muy police Bargny, waaw.
Biñ ko jàppee ba ngeen dem police.
Bi ñu demee foofu moom yaayam, man fekk man Parcelles laay jóge. Affaire bi muy am ay 15 heures ci la ma yaayam woom, ba avant may dem ba egg mu xaw a ngoon, ak ay 5 heures defe naa laa fa egg. Léegi yaayam laa fa fekk ak papaam, ñuy dugg di génn ak sunu yeneen mbokk, ndax Bargny ñun ñëpp suñu ay mbokk lañ. Ñeneen ñu ñëw taxawu yaayam ak femme bi nga xamante ni moom moo téye xale yi ak ñoom ñi ak ñaari xale yi. Léegi bi ñu ñëwee, ma ne leen: "Waa Marème, li lan?" Mu ne: "Ah, bàyyi la, mi ngi ci biir, ñi ngi waxaw, ñi ngi koy enquête ba xam." Léegi bi ñu génnee, ñu naan ñoom daal ñoom ñooy waxuñu leen lu leer, ndax xamuñu daal ñoom li ñuy dugal ak li ñuy génnalante. Léegi femme bi nekk foofu ci kii bi di jaabante di dem di ñëw, daal ne: "Waaw maman moom bu yoboo rek ngeen comprendre ko, ndax li mu def dara neexu ko ci, ndax moom nii rek la mënoon a dem." Mooy xaritu maman bi di Aram Fall.
Ok.
Waaw, mu ne maman nii rek la mënoon a def pour mën a jël jot ay doomam rek, moo tax muy def lii, ndax Marème yéen da ngeen koy comprendre, maman xale la te sësul ci lenn, nii rek la mën a def te dafa bëgg a gis ay doomam, loolu moo tax. Léegi jël téléphone am moom Aram Fall. Fekk mi ngi wax ak maman, mu jël téléphone am wax ak ne ko: "Am wuyul sa rakk, waxtaan leen rek, ndax lépp ci ngeen waxtaan ba xool noo leen di def." Waaw.
Te boobu yaay Ëmma xamul ba tey lu xew.
Te boo yaay Ëmma xamul ba tey lu xew. Léegi na ñoom bi papaam génnee la ni ko ñii daal nee nañ Ëmma moo violé Fatou Diagne ak kii Khadija. Léegi laaj nañ Ëmma, Ëmma nee na du moom. Léegi ñu dund lool vendredi bi, dara sottiwul, dara sottiwul, ba bi ñuy ñibbi ba ci samedi bi. Bi ñu xëyee ñu nekkaat ci di dugg di génn nekk ci famille, parce que dañoo waxoon ne daa am ku bind plainte bi, ñu dem kër kooku di ko lijjanti, kooku ma nga ba Tamba ne man yëguma sax lu xew.
Ñu bëgg ko cee taxal. Ñu génnewaat ko ci ne kon kooku moom yoonam nekku ci, tax ku nekk ba Tamba genre yooyu. Après léegi Aram Fall daal di ñu woo nañu li affaire bi daal moom xam naa ne critique na, affaire famille la, waaye yéen daal xam nga noonu def, boo bëggee seen doom génn da ngeen di bind lettre de pardon, ndax boo leen bindee lettre de pardon ñu jëm koo wane.
Pour ngeen bind lettre ngeen baalu. Baalu ci loo xam ne defuloo ko.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag Loolu lañ bëggoon.
parce que ñoom loolu lañ bëggoon.
Léegi nag Yàlla dimbaluñu, may ñu xel ak ñu ànd ak suñu sang froid. Ñu ne ko nag lettre de pardon duñ ko bind, ndax ñun suñu doom mënul ñàkk a tooñ. Deful dara di insister nekk ci kaso bu ñu téye ko fa, mu ne ñu ñëw di ko bind lettre de pardon, suñu doom deful dara, kon duñu bind lettre de pardon. Waaw, loolu moo indi tey ñàkk bañ a bind lettre de pardon, mais moom insisté woon na ci. Dem na sax ba ne benn rakku benn magu ëmma ci ki ëmma topp bee fa ne ko bindal ma lettre bi ci sama tur, soo bëggee ma envoyé sama photocopie carte d'identité, même sama signature sax soo bëggee ma envoyé la ko nga jéem koo signé ci kii bi. False moom daal false, kon mu falsifié daal loo xam ne moom comme moo ko bind. Moom loolu la bëggoon. Ñu ne ko nag loolu du fi am, parce que ñun duñu ay illettré, dof ñu dina jàpp ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ yoon. Waaw.
Mais xale yi lan lañ wax? Xale yi nga xamante ne ñoom lañu wax ne moo leen vi ëmma ñoom la violé.
Waaw, xale yi moom boobu temps kër Aram Fall lañ nekkoon. Ginnaaw nag bi ñu dawee ñëw, ñoom ci lañ leeral yépp. Ñu ne ëmma defuñu leen dara.
Ay vidéo yu Ne xale, voilà.
Vidéo yu génn. Xale yooyu nag, vidéo yooyu bi ñu koy def, xale ñaar ñooñu la. Léegi bi ñuy def vidéo yooyu nag, fekk na ñu jóge ci kër Aram Fall. Daw. Kenn ki xees ki Louga la nekk, kër papaam fa la daw, moom di ko yóbbu Louga. Parce que ko boo nee Louga la te leeraloo, dinañ ne xale bi nu mu mën a yóbbu boppam yu Louga. Doomu baayam bu nekkoon fii Ouest Foire la dégganteel. Fexe moom di ñaan crédit, bu génnee xale bi macha Allah dafa intelligente. Day génn mu ne may ma crédit ma woo sama mag bi, soo ko gisee dafa rafet. Soo ma mayee crédit sax su après dinaa la ko may. Moom sax noonu la naxee, nee na ay nit bañ may ko crédit, mu daal di woo mag ji. Muy déggantee mag ji di déggantee mag ji ba mag ji jël si ko seen école, ndax jamono yooyu ñoom yoruñu téléphone, mère bi nanguwul ñu yor téléphone. Bu ñu nekkee suñu dañu yor téléphone. Mais mère bi yoroon nanguwul seen yaay jox leen téléphone.
Mooy Aram Fall.
Muy Aram Fall nangootul xale yi yor fa téléphone. Waaw, parce que xam na ni bu ñu yoree téléphone mën nañ nettali seen yaay dara, te loolu lay bañ. Moo tax mu ne man sama kër fii benn xale du fi yor téléphone, buñ la bu seen yaay bu leen soxlaa nañ leen woo ci man. Léegi ku mag ki nee bi mu ñëwee lañ ko wax, mu ne bu ñu daan woo téléphone sama yaay, bu ñu daan wax ak moom day jàkkaarloog ñun ñii di ñu xool, fixé ñu bëtam yi. Su ko defee ñun duñ mën a wax, dañuy wax ne yaay namm nañ la, yaa ngi ci jàmm, ça va, yooyu rek la ñuy wax, duñu wax dara. Mu leen fixé di leen xool. Léegi nag bi xale bu xees bi dawee nag ci papaam, bi ko magam bi jëlee seen école mu daw dem Louga.
Mooy ku gën a ndaw.
Mooy ku gën a ndaw ki. Te mu toogoon papaam uuf ko noonu muy wax. Léegi nag bi mu dawee dem nag Louga, ñun mu jaral ñu ñu déplacé wu, parce que ñu amuñu woon accès ci xale yi. Ñun ci lu suñu doom wax rek lañ mën a sukkandiku, muy Amadou Mbaye. Ne deful la, ñun ñu jàppoon ne deful ndax amuñu benn preuve. Léegi bi xale yi dawee nag, ñun tam ñu man ak yaayu ëmma ñu dem jóge fii bu dem ba Louga, waxtaan ak xale bi. Jour bi muy def vidéo ba papaam, ñun ñoo ngi toog, man maa ngi toog, yaayu Amadou mi ngi toog. Mu ne kenn defu ko dara, ñoom ñoo waxoon nañ def, ndax moom sax demoon na bay bëgg a weddi. Yaay ji na ko comme wax ngeen ni ëmma moo leen violé ba pare, boo leen tourné waatee wax dëgg bi yéen la ñuy tëj.
Yéen la ñuy tëj.
Waaw. Léegi nag ñun ci lañ daal di fa lañ fanaan ba set, papaam jëlal ñu alaw Dakar, fayal ñu ku ne 10 000, ñu ñibbisi. Bi ñu ñibbisee nag ba ci léegi nag mu des fa ku mag ki ci Aram Fall ba tey. Aram Fall ne ko yow de moom fii ngay deewee, ñun fa Fadiagne moo ñu ko wax de, parce que fekke wuñ ko. Bi mu ñëwee mun nañu Aram Fall de wax ju bon dina wax na ma ko, naan ma yow moom fii ngay deewee ndax sa ndey ñëwagul, amagul kayit, te yow.
Kan ku mag?
Moo ku mag ki la ko Aram Fall wax.
Mujj na ñëw ci yéen.
Mujj na daw ñëw, mais avant muy daw di ñëw, nee na bi rakk ji dawee dem, Aram Fall na ko yow moom sa rakk daw na ba dem ci baayam, waaye yow fii ngay deewee ndax sa yaay amagul kayit pour ñëw, te sa papa bàyyi na la, abandonné na la, say mbokki ndey tamit banañ la ndax lii ngeen def, kon yow fii ngay deewee. Léegi nag moom xale bi wax boobu touché ko, comme ñi ngi nekkoon fii Soprim gii la femme bi dëkk. Fi la dëkk. Léegi nag xale bi daw daa daw. Léegi li tax mu daw moom, Yàlla da koo dimbal ba ci suba gi noonu ñoom jàng nañ ci école boobu presque 6 mois, xale bi amul tenue. Te man ku xam yaayam xam ni moom lu muy bon bon bon, seetaanu ay doomam. Alalam du ko boole kenn. Fu ay doomam nekk da leen di toppatoo, wër na mën a jox na ko lu mu jëndalee ay doomam tenue, xale yi amuñu tenue. Léegi maire bi muy directrice école bi xool ko ba xam ne yërëm xale bi, ne ko léegi tey da ngay dem jëli mesure, ma defaral la tenue nga sol comme ñëpp, ba heure bu sa yaay ñëwee wala buñ ma joxee. Léegi xale bi jour bi muy ñëw di jël mesure, nee na moom côté stade bi fii la ñëw jëlee mesure, muy romb Grand Médine. Nee na bi mu ñëwee ba romb tali Grand Médine bi nag, Ci la fàttaliku, xelam dellu si, mu xam ni man sama tante ji fii la dëkk.
Kan, yow?
Waaw, muy man mii, ndax man Grand Médine la suñu kër dëkk. Boobu tante maa ngi 22 fi, unité 22, soriwuñ dara, damaa toxu si fii bu yàggul. Léegi mu daan mu noppi. Léegi nag bi mu demee, bi mu jëlee mesure ci oto bi ba dellu ci école ba, ba jàng fa ba une heure, ci la gàddu saagam nag daw.
Ñëw ci yow.
Ñëw ci man. Bi mu ñëwee nag triste na, ndax mi ngi wax sama doom bi mu egsee, mu ne man damaa foogoon su ma egsee Taaj Penda daf may génne. Ma ne ko man duma la génne, ndax maa sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ni ma bokkee ëmma yaay ëmma ndey ak baay, noonu laa bokkee sa yaay ndey ak baay. Kooku boobu am na 15 ans, parce que 2007 daal lañ. Waaw, am na ay fi instant daal am na 17 ans xaw ma 18 ans. Waaw. Léegi mu ne man ko man duma la génn, ndax ni ma bokkee yaay ëmb noonu laa bokkee sa yaay. Léegi xale bi ñëw nag tourmenté nag, affaire yi jàpp ko. Mu ne daal moom dafa bëgg magam génn. Lu nekk nag mu koy def, jël ay kaye di bind, nee na moom day suicider. Lu nekk. Man yaayu moom mii daf maa war a sant, daf maa war a sant gërëm ma, ndax xale bi doomam bi muy ñëw, situation yi mu nekkoon, su nekkul woon ak ku bokk ndeyam ndey ak baay, kon xëy na dina demee neneen. Parce que xale bi muy ñëw, wóor na Sëriñ Babacar Sy, bu fekkee li may wax amul, disbaar gi yàlla bu ma raw. Xale bi façon wax bu nekk wax na ko. Mujj gi su ma xëyee dama ko jël yóbbu ko sama kër benn njëkke, mu yendu fa ba guddi mu ñëw, ndax bañoon rek sax ñuy def ay recherche comme daw na wala yooyu, te xam nañ sama kër. Dama doon bañ sax ñu ñëw fa di ko seet wala dara, moo taxoon su ma xëyee yóbbu ko sama kër njëkke ba guddi mu ñëw, fa la doon yendu. Mais bu demee ñooñ dañ koy laaj sama njëkke bi, waaye yow loolu li nga lii nii dëgg la? Mu ne leen dara amu ci, du dëgg. Sama doom bi bu ñëwee ne ko Fadiagne kaay, waaye yow li ngay wax ni am na? Mu ne leen amul, sama yaay ak Aram Fall ñoo wax naa wax ni Eumeu moo ñu violé, waaye Eumeu dara defuñu dara, dara amu ci. Moom wax na lu leer naañ. Vidéo boobu tam bi mu koy def, bi muy ñëw moom, bi muy daw di ñëw, saagam ñoom seen écho yi ñu defoon mi ngi woon ci saagam. Bi mu ñëwee ci la génne.
Écho yi lan moo ci nekk?
Écho yëpp normal lañ ci bind, mooy écho yi nga xamante ne moom ak far waa amul dara. Écho yi mi ngi sama téléphone.
Mais kon lan moo tax moom, lan la déposé ba tax war a tax war a mën a jàpp Eumeu?
Ah, man la Waaw.
Écho yi
Écho yi dara amu ci. Léegi nag écho yooyu xëy na moom ñàkkul ni dafa dem ñu defal leen écho yi normal, peut-être mu ñëw jël ko teg ko ne daal di demaat falsiwaat ay yeneen kayit boppam. Waaw, ndax man loolu laa jàpp, ndax écho yi li tax mu ñëw nekk ci xale yi, xëy na moom écho yi da koo indiwaat. Léegi nag kayit ya mu déposé ak écho yi ñu yore nii du benn. Léegi nag moom la mu déposé ñun xamuñu lu ci nekk. Léegi xale bu jigéen bi ba mu ñëwee, man yóbbuwaat naa ko, parce que bëgg naa lu leer, yóbbuwaat ko fay 15 bi ñu defal ko écho. Écho bi mu génnee dara amu ci. Waaw, normal moo ci nekk, dara amu ci. Waaw, jour boobu nag la xale bu jigéen bi def kii bi vidéo boobu. Kon loolu yàgg na. Bi papay Amadou nag moo nu woon yii buñ ko dugal ndax day tas famille. Même moom am na lu ko naqari toog, ndax doomam ñi ngi ko jàpp te xamagul fan lay génnee ak nan lay génnee, waaye ñaari xale yu jigéen yi buggu leen a tas ci internet bi ñuy siiw comme nii lii la doon bañ. Waaw, boobu loolu yàgg na, boobu ay février la woon. Vidéo day door a
Léegi problème bi bi mu amee ba tey, yaayu xale yi, est-ce que déggante ngeen ak moom?
Yaayu xale yi déggante nañ, muy sama rakk bi, déggante nañ, ndax première fois bi mu amee këyit daa daal di ñëw daw ñibbi si Sénégal.
Ah, jot na ñëw Sénégal?
Jot na ñëw Sénégal ñaari yoon. Première fois bi mu ñëw boobu xale bi mi ngi fii, ci la dawee nag ñëw nekk ci man. Te bi mu ñëwee nekk ci man tamit wut naa sama ay preuve. Papaam laa woo, ndax man boobu mag yaayam xuloo nañ. Ba fay bi mu def moo tax woowatuma ko, moom tam woowatuma, ku nekk téye sa bopp. Bi mu xale bi dawee ñëw, man papaam laa woo ne ko ah si laa ko doon expliqué, ndax ñoom seen papa yëguñu ko woon, yëguñu woon affaire bi. Léegi nag bi affaire bi amee, xale yi yëpp daw, ci la kee papaam ci la ko door a yëg, kii itam ma téye, ci laa door woo papaam expliqué. Soo gisee lu tax ñu yéex a expliqué seen papa yi, moom moo ñu doon menacé sax naan ñu bu yoboon la ngeen xam ne affaire yi moom bu ko seen papa yi yégee dina gën a garaaw, ndax pa Khadija moom papaam xam ngeen ko bu baax, xam ngeen li mu doon ci dëkk bi, kon buñ ko yégee yëf yi moom du yem fii. Ñun tamit ñun lijjanti wuñ sax seen papa yi, comme ñun amuñu amuluñu affaire, te ñoom seen papa yoruñu leen, jéemuñu leen sax contacter pour wax leen dara. Léegi bi ñu dawee nag, man ci laa woo Papis, wax ko ko, expliqué ko yépp nu mu demee. Ñoom nag ñu choqué nag, seen papa yi daal di jaaxle ne lii ñun même bu amoon sax, ñun ñii di góor nga xamante ne yaayu ëmma ak papa yi ëmma lebal nañu teraanga ak ngor goo xamante ne kon ñun sax dinañ dëgg suñu tànk, ndem neexuñu, mais dinañ dëgg suñu tànk defee ko neneen, mais du ñu dem di jàpp doomu Baye Mor ak Marème Fall di ko tëj ci kaso bi. Waaw, ñoom seen papa yi ñoom wax ju rafet lañ ci wax.
Moom ku jigéen ki bi mu ñëwee Sénégal lu mu wax?
Léegi bi mu ñëwee Sénégal war a jël si Fadjaañ, fekk lépp mi ngi ci man. Papaam ne ko, papay Fadjaañ ne ko léegi dangay dem sama kër jabar, Fadjaañ mi ngi foofu, nga fekk ko fa. Léegi après mu woo ma ne ma damaa bëgg nga jël sama Fadjaañ yóbbu ko sama kër jabar, mama dem jëli ko fa, bu ko defee du xam ne ci yow la nekk. Ma ne ko waaw.
Ci guddi gi bi ma xëyee fajar, mel ni dafa am lu ma dee daal ne ma est-ce que man duma wax dëgg bi rek, parce que dëgg mooy njëkk mooy mujj. Te su ma waxee faj maman mu ñëw jël si fii Fatou Diagne, su ñëwee man dinaa ko mën a expliquer yu bari yu mu xëy na yu mu réere mbir. Après ma woo Papis ci suba gi appel WhatsApp, ndax moom nekku fi. Ma ne ko waxal maman Aji Penda moo yor Fatou Diagne, ba mu dawee këram la daw dem, ndax damaa bañ ngeen am problème moo tax ma wax loolu. Léegi na ko nee na nga ñëw jël si ko këram. Léegi moom mu fi la ko ñëw jël si. Bi mu ñëwee fii, fekk man fee laa dëkkoon 22. Bi mu ñëwee suñu kër famille la dem, ñu indi ko fii mook sama beneen grande sœur ku nekk Mauritanie. Ñu daal di ñëw. Bi ñu ñëwee nag, ñu daal di toog, ma dalal leen. Wax dëgg Yàlla nu ma problème, ñu toog waxtaan, ñoom tam ñu toog sérieusement waxtaan. Ma wax ko ne ko maman, li nga def rëy na, Amadou Mbaye mi nga tëj ci kaso bi, wax ko yëpp ne ko yow kii dara dalu ko. Mu ne moom Aram Fall li mu ko wax ne ko sa doom yi dañoo infecté, seen kanam yi yàqu na, dañ leen a violé yàq. Waaw, moo ko influencé, wax ko lu nekk. Nee na moom li mu ko wax lépp ci ay doomam, si c'était à refaire da koy defaat. Nii la ma ko waxee, mi ngi toog fii. Mu ne ma man Aram Fall ni ma wax ni noonu lañ def xale yi ba sama xol jeex, si c'était à refaire dama koy defaat. Ma ne ko nag li mu la wax dara amu ci, yàq na say deru doom, tëj loola sa doomu mag, yàq tas famille bi, ndax famille bi ñëpp a divisé wu, ñii aw nii, ñii aw nee, parce que dara bu amee balaa ñoo ànd, ñii dinañ gëm aw nii, ñii gëm aw nee, ndax influence yi day daw ci biir. Ma daal di génne ko lii dara amu ci. Ma ne ko Fatou Diagne noonu moom ñëw na toog lu yàgg, Fatou Diagne nekk sama néeg bañ a génn. Man ko yow doo génn nga ñëw wuy sa yaay. Après mu génn ñëw songu yaayam di jooy. Bi mu jooyee nag ba pare, mu ne ko yaay di dara amu ci, moom moo ñu waxoon nañ wax. Ma ne ko
Bi mu ne ko dara amu si, lan moo nekk réaction yaayam?
Waaw.
Bi mu ne ko dara amu si.
Moom yaayam moo wax dëgg Yàlla, instant boobu affaire bi choqué na ko, metti na ko.
Mais bi mu ko choqué, lan moo tax delluwaatul police mu wax dëgg bi wala def na ko?
Loolu moom bëggoon na delluwaat police, comme nag sama mag bi moom mu wóolootu ko, ndax li ñu naan ku debin rey sa maam boo seen luñ ni dangay daw.
Dëgg la.
Waxoon na moom day dem, parce que man la ma waxoon nañ dem ci avocat yi ñu xool. Bi ma xool bi ma laajee, ñu ne ñoom ñemewuñ ma dem ci avocat yi, ndax xamuñu bu demee lan la fay wax. Looloo tax moom ñu ne nañ bàyyi rek ñoom ñu lijjanti seen doom daal. Parce que waaw, looloo tax ñemewuñ.
Démb ñuy dégg ne Eumeu taxawoon na, nan ngeen mujjee?
Waaw, démb Eumeu taxawoon na, wax dëgg Yàlla, foofu tam nit ñëpp ñëw assister ko vraiment, famille bi, mbokk yi ñëpp, xale yi fees fa dell.
Xale yi ñëw na.
Waa Xale yi ñoo ñëwuñu.
Xale yi ne daf ko daf leen.
Looloo tax looloo indi renvoi Waaw, xale yi kenn ki moom ci papaam la nekk.
La moo tax xale yi ñëwuñu?
Léegi après par la suite maman nee na ñibbi nañ, te moom moo yoroon Fatou Diagne. Léegi ñun Fatou Diagne instant yi xamuñu fan lañ ko yóbbu. Ñii ñi naan est-ce que dellul ci papaam.
Xamoo leen fu Fatou Diagne ne?
Waaye instant yi xaw ma fu mu nekk moom, wax dëgg Yàlla, mais daal dégg naa ñu ne dem na ci fa papaam, ci côté papaam daal la dem.
Famille papaam.
Fa famille papaam, mais xaw ma exact ndax dëgg la wala du dëgg, ndax wóoruma. Léegi Aram Fall mi nga xamante ne moom la seen yaay dafa doon procuration bu bind plainte def yëpp, xanaa kon du ma waroon a ñëw kon. Léegi moom ñu yóbbul woon ko convocation pour mu mën a ñëw le 4 démb bi wuy si, mu daal di defaat certificat médical, nee na moom dafa feebar moo tax mënul ñëw. Ba léegi jotul ñëw, looloo tax xale yi ñu renvoyé waat affaire yi. Waaw, léegi nag le 4 mars.
Mais jotuñu leen wax dara dara dara, da ngeen ñëw rek ñu renvoyé.
Waaw, avocat yi moom taxaw nañ, wax dëgg Yàlla, avocat yi taxaw nañ, soutenir nañ suñu doom la. Amoon na ñetti avocat. Amoon na yeneen trois yu ñëwaat, wax dëgg Yàlla, ñëw taxaw ci jàppale ko. Ba léegi biñ nee nañ ko renvoyé waat, ñu yóbbu ko le 18, moom xale bu góor bi moo ñaanaat, mu ne su ma sañoon mu gën a jege. Après ci lañ ko jàppalaat le 4 bi. Le 4 mars.
Mais am ngeen ci yaakaar?
Ah, am nañ ci yaakaar yonent bi, bu dee dinañ ñëw, bu ñu ñëwee ñun am nañ ci yaakaar. Bu fekkente ne ñoom mënuñoo ñëw di jàkkaarloog ñun, di taxaw di plaider wala ñuy wax dara, ñu bind lettre wala ñu xool nan la ñuy def su ginnaaw suñu ginnaaw. Ñun mën nañ dem xëy na wax ak avocat yi lu tënk loo xam ne ñoom dinañ am fu ñu sukkandiku ba mën a xam ne ñi nga xam ne ñoo porté woon plainte ñëwaat nañ retiré, baal nañ xale bi, ndax baal sax amu fi, ndax ku def la ñuy baal. Waaw, ku def la ñuy baal, baal sax amu fi. Wane ni daal ñoom li ñu defoon ñu ngi koy réccu, ñu ngi ciy génnaat. Man daal loolu laa yaakaar, xëy na balaa le 4 mars prochain incha Allah, ñoom xëy na dinañ def ba ay démarches loo xam ne dinañ mën a génn xale bi.
Macha Allah. Eumeu, depuis ñu ko jàppee, gisante nga woon nga prison, demoon nga seeti ko?
Waaw, man damay dem di ko seeti vendredi bi passé rek.
Lu mu la wax?
Waaw, première fois yi may njëkk a dem nag visite, bi ma demee metti woon na trop, mais su ma ñëwee dama koy laaj: "Eumeu, mbaa li lay jiñ defoo ko?" Mu ne: "Taa yéen xam ngeen ma, yéen a ma yar, xamoo leen ma ci dara, ndax man day ñëw sama doom yi." Ba affaire bi amee, bi ma woowee yaa tantay kii xale yaayu xale yu jigéen, téléphone wu appel WhatsApp laa ko woo, mu ne ma nii: "Yow dangaa mën a wax rek tey wax, waaye yow yaa ngi yor ay doomu jigéen, sa doom yooyu sax bu yeboo nga dem xooli leen, Parce que mi ngi commencé yàq sama xel. Ma ne ko xolal ëmma bu leen biiralee ñoom ñëpp sax man duma ci wax, ndax ëmma mook sama doom yi ay maga rakk lañ. Chaque jour ñooy ànd, fu ëmma fu mu xiiree sama kër lay ñëw. Sama kër lay ñëw. Wax dëgg Yàlla yonante bi, gisuma ci moom benn ñàkk fayda wala benn def lu bon wala loo xamante ni dina ma influence ba ma xalaat ni ëmm moo def lii. Depuis début ba tey musuma koo gëm, te ba fii may taxaw yow gëmuma ko. Rawatina nag ba ma amee sama ay preuve.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Fan yi ñu gis ni am na ñu bëri dañ leen di jiiñ viol, dañuy wëlbatiku ne ñoom defuñu ko. Tey ji boo amee benn conseil boo xam ne danga koy jox ñiy def loolu, lan nga leen di wax?
Ñiy def loolu daal, li ma leen di wax mooy ñu bàyyi nit ñi ñuy jiiñ viol, parce que yow da ngay ñëw ind nit ki wala nga am ak moom contre rendre compte boo xamante ni seen famille la, wala lu la metti woon ci yaayam wala papaam, nga tourné waat jiñ ko doom joo xamante ni innocent la, deful dara. Yooyu ci boppam lañ war a bàyyi. Nañu bàyyi nit ñi ñuy jiñ viol. Xale yi defuñu, waxuñu, buñ jëlee yóbbu leen ci kaso bi, tëj leen fa. Viol diis na, metti na. Ku koy teg nit war nga ko xoolaat. Ku xamante ni nag violé nga, yaa def moom loolu, na yoon def liggéeyam. Mais ku deful tamit, buñ la fa indee, nañ xool ba xam ndax kii moo def wala deful. Ndax kaa yi bëri na te metti na, li ñuy teg xale yi diis na, prison bi metti na, xat na, metti na, tàng na. Ñu jël ay doomu aadama, xale yi ndaw, ay innocent, teg leen fa ci loo xamante ne dara du ci dëgg. Kaaw Fallou Fall bii dañ koy ñaanal Yàlla moom tamit, ndax lii dal suñu doom moo ko dal. Te ku sañoon doo dégg lu la metti ci sa doom bay dégg lu metti ci keneen, ndax li doomu keneen ak suñu doom yëpp benn lañ. Li ñu yéene suñu bopp lañu yéene ñëpp. Yàlla na ko fa Yàlla génne ci barke Seydina Muhammad, moom Amadou Mbaye ak képp ku fa nekk dañ lay jiiñ loo xamante ni defoo ko. Yàlla na leen Yàlla setal wecc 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 ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin. Ok, merci beaucoup tata, ñu ngi lay remercier bu baax, di la mastaw aussi. Chers internautes et amis fidèles, voilà, loolu lañ indiloon tey, ki nga xamante ne nii mooy Amadou Mbaye, ki nga xamante ne ni mooy Fallou Fall, ak képp xam koo xamante ne yaa ngi fa nekk, te la la fa dugal leerul, Yàlla na laa la leeral say mbir ba nga dellu ci sa famille, dellu ci sa njaboot ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.